Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique famille sénégalaise. Tey nag mu yemoog épisode 39 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni soxna Batoor moom dafa jël rek li nga xam ni mooy jëf ju bon ji muy def saa su ne rek, mu koy jàppee ndam ak loo xam ni succès la, ndax gis nañu bi nga xamee ni fexe na rek def ay pexeem ba Alima daal di génn kër gi. Jàpp na ni loolu ndam la ca am, ba tax mu dem ci salon ba ànd ak ñoo xam ni bëgguñu ko benn yoon, ndax buñ àndee, buñ nekkee ak moom di waxtaan te buñ tàggoowee ak moom di ko jëw, mu nekk foofu rek di tëbaka dal, mel ni koo xam ni dafa am lu mu gañe. Muy loo xam ni nag lu ñaaw a ñaaw la, ndax yaakaar naa nit booy jubilé war ngaa jubilé ci lu baax, waaye nag waroo jubilé ci ay loo xam ni lu bon la te doo si jëyee lu dul bàkkaar. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni diggante Maar ak Alima, yaakaar naa ni rek bu dee tàggoon nañu itam jeexagul, parce que ki nga xam ni moo di Alima dem na ci sage-femme bi ba mu xamal ko ni ko rek dafa ëmb, te yaakaar naa ni nag loolee mën na nekk rek li leen di boolewaat ñoom ñaar, ndax doom dafa nekk loo xam ne lu am solo la ci sëy. Te ki nga xam ni nag moo di Maar, depuis mu am biige amaatul beneen doom. Kon jàpp naa ni ëmb bi nga xam ni moom la Alima ëmb mooy nekk rek leen di boolewaat ñoom ñaar. Ñu jàll ci Batoor. Moom nag won na bu baax a baax ki nga xam ni moo di Serigne Adi vrai visage am. Serigne Adi mi nga xam ni nag moom mooy conseiller u Maar, lépp loo xam ni rek Maar mi ngi koy def ci lu baax, moom moo ko koy conseiller. Tey jii Batoor ñëw na sans xam ko, daal di koy ñàkk kersa, mel ni nag koo xam ni da koo xeeb. Mu mel ni kon nit kenn du ko xeeb ak nu mu mënti solo wala nu mu mënti comporté woo, ndax xamoo nit kooku kan la, te ku mënti doon sax nit moom nit kese la mën a doon. Kon kenn warul xeeb sa morom ba tax nag nga yëkkati yenn kàddu yoo xam ni tegginewul nga koy teg ci kawam. Mu mel ni nag loolee nar na koo yàqal lu baree bari, ndax Serigne Adi bu dul dara itam mag la te it kilifa la. Te yaakaar naa ni nag kilifa kenn du xotti wormaam ba pare Yàlla di la bàyyee noonu. Ñu jàll ci Biige ak frère am bi. Ñoom nag ba tey rek ñoo ngi def lépp lu ñu mën ngir seen papa nekk ci jàmm, ndax gis nañu ni dem nañ ba kër Alima ngir rek daal di koy jubóole ak papaam, waaye fekk ñu ko fa. Ki nga xam ni nag moo di Biige ak frère am, li ñu def nekk na lu am solo, ndax tey jii bu leen neexoon topp seen papa ndax lijjantiwu leen, faalewu leen, waaye nag wane nañu carrément ne waajur xeer la te doom nen la. Soo dalee ci sa kaw waajur toj, te bu dalee ci sa kaw itam nga toj. Kon nag ñoom li ñuy wane rek mooy doom dafa war a yem place doom, waaye nag doom warul nekk di xiiroo ak di ŋaayoo ak ay waajuram, wala di tongoo ak ñoom, wala di fayantoo ak ñoom. Ñu jàll ci Serigne Adi. Moom nag kilifa la, te it wane na ni kilifa bu mat kilifa la, ndax kilifa bu mat kilifa du tas mukk kër jàmbur. Tey jii bu doon keneen la, mën naa wax bu baax a baax li nga xam ni moom la ko Batoor def, te su boobaa kon problème dina am ci diggante Batoor ak Maar. Waaye bañ problème boobu noonu tax na rek mu daal di koy junj ci xel, xamal ko bu baax a baax rek li nga xam ni moom la war a def, tudd ci Batoor, tudd ci dara li nga xam ni def na ko ko. Muy loo xam ni lu am solo la, lu ñëpp war a roy, ndax yaakaar naa ni nit moom dangaa war di rafetal saa su ne, te it nag mën ngaa wax sa soxla sans nga gaañ kenn wala nag nga fitnaal kenn. Ñu jàll ci Biige. Biige nag moom gis nañu ni wute na ak sénégalaise yu bari, ndax moom affaire xar ba fuufa da cee gëmul dara. Waaye nag parfois dañu naan ku gëmul xar ba fuufa, xar ba fuufa ñëw ne la fuuf. Ndax ki nga xam ni moo di Biige, yaayam bi muy dem defi bàkk utal na ko ay musluwaay, ñaanal ko, waaye xamal na yaayam bu baax a baax moom jàng bi rek la yaakaar mu may ko bakk, waaye du ay sëriñ. Mu mel ni nag moom gëm na boppam, te it nag xam na ni li gën moom mooy nga jàng, donte nag yeneen ñi am na ci solo, waaye ay accompagnant rek lay doon. Base bi daal mooy nga jàng say cours ngir rek mën a génn ci bac bi. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñu gis ni Sagar moom xam na bu baax a baax ni Batoor du nit ku baax, xam na bu baax a baax ne Batoor ni muy comporté woo waru koo comporté woo si digganteem ak jëkkëram, waaye nag du wax ji du mën a sori, ndax saa bu commencé wax ki nga xam ni moo di Batoor daal di koy corrompre mu noppi, ndax moom intérêt rek moom moo ko yitteel, ba ci sax digganteem ak frère am da koy jaay ndax xaalis. Mu mel ni kon Sagar xelu xale lañu naan da koo jàpp. Yaakaar naa nit loo bëgg alal, bëgg alal, bëgg alal, ki nga bokkal ndey ak baay moom kooku alal warul la koo gënal. Ñu jeexal ak séquence bu mujj bi. Ñu gis ni muy ki nga xam ni moo di Ngóone di jabaru àll bi, ñoom ñëpp ñu ngi inquiété wu ci ki nga xam ni moo di Biige. Jàpp nañu ni soxna Batoor mën na koo fexeel à tout moment ba bag boobu du ko mën a def ci jàmm. Waaye nag Biige gis nañu ni moom ak yaayam benn lañu, ñoom dañoo naïf te it nag jàppewuñ dara muy dara. Fooguñu sax ni ki nga xam ni moo di Batoor dina jéem dara ci bag bi. Ba tax nag ñoom xel mu dal lañu àndee, waaye nag Yàlla moom, comme li ñuy wax rek, ku Yàlla sàmm rek moom nga daal di aaru, ndax nit lépp lum la munti pexeel bu ko Yàlla dogalul du mos a am. Kon mbokk internet di ñu topp leen ci yeneen Épisode yi. Waaye laata boobu, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte nag bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.